Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu leen ziyaare ci weer wu tedd wi nga xam ne moom moo di weeru koor, ñu dellu siwaat ba tey ci seen naafila ak bés bi. Tey nag doon guddik 16. Naafila bi mooy ñaari rakka lay doon. Rakka bu nekk di nga jàng fatiha. Ginnaaw fatiha bi nga jàng suratu zalzala, maanaam iza zulzilatil ardu zilzalaha, nga jàng ko 10 yoon. Kon nag dina doon benn sëlmal. Waaye mu doon naafila goo xam ne ñu ngi ko jëlee ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni bi nga xam ne Serigne Souhaïbou Mbacké moom moo ko bind. Doon naafila yoo xam ne yu bari njariñ la lool. Kon nag ñi ngi leen di ñaanal suñu borom nangul leen te di leen ñaanal koorug jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.